Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur BFTV, ñëwaat nañu ak yéen seen émission À nous deux. Laataa ñuy commencer rek, ñuy nuyu bu baax a baax suñu ay partenaires, lu ci mel ni Mamou Reine Soap ak Tuuti Frutti, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy gunge ci seen émission À nous deux. Tey ñu am mbégte bu yaatu di dalal monsieur Mbaye, muy directeur campement touristique bu Mbacké. Monsieur Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Merci beaucoup. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen dalal jàmm ci seen visite bi ngeen def tey ci waxtu wi ak ci moment bi ak par rapport ak li xew yépp. Man maay Serigne Mbaye, maay directeur gérant du campement touristique d'État Le Baol de Mbacké, qui est une structure boo xamante ni état wu Sénégal moo ko fi defoon depuis 1974. Waaye man ñu ngi ma fi indi en 95, ma ñëw defaraat ko, di ci liggéeyal au nom de l'État, au nom du pays, ci turu ministère du tourisme.
Voilà, mu ngi noonu ci li nga xam ne moom mooy nuyoo bi. Pour commencer, boo ñu doon wax maanaam sa parcours, maanaam jaar-jaaru monsieur Mbaye, lan lañ ci mën a jàpp?
Ah, Monsieur Mbaye dem njàngam moom d'abord ci njàng, parce que man Diourbel laa juddoo, jaar fi ma war a jàng école primaire, lycée, def formation yoo xamante ni formation yu bari nag la, ndax jaar naa ci capacité en droit, de gestion au CESAC, ba après mooy liggéey ONCAD. ONCAD nag fa laa gën a liggéeyee, liggéey boo xamante ni si bien que jàngale sax jaar naa ci lu mat 2 à 3 ans, mais yàgguma ca, ma dellu dem jàngiwaat, continuer nag l'après ginnaaw bi liggéey ONCAD. Liggéey fa aussi ba bi ONCAD bi jeexee, ci laa dugg nag dans l'initiative privée, maanaam di demal sama bopp ak suma ay moroom, ñuy taxawal ay société. Société yooyu nag, ñu ngi jëkk a taxawal société boo xamante ni entreprise de bâtiment la woon à Dakar. Defar aussi beneen société boo xamante ni expertise et évaluation immobilière la. Defaraat beneen société aussi boo xamante ni formation lay def, maanaam école bu mag la boo xamante ni actuellement ay ingénieur en bâtiment ak yu mel noonu lañ fay jàngal. Ci yu mel noonu laa doon yëngatu nag ba ca léegi, ba léegi sax ci laa nekk. Ba bi nga xamante ni mbirum hôtel bi dugg na ma, ministère aussi nekkoon ci yoonu joxe campement bu Mbacké, fekk suma dossier nekkoon fa, bëggoon benn hôtel ci hôtelu gouvernement bi. Ñu bind ma ni ma léegi Mbacké dañ koy joxe, def ay critères, ay sart. Ba bi ma tontoo ca ñi doon laaj ñëpp, Yàlla dimbali ma ba ñu gën maa wóolu, jox ma ko. Ñaari yëf dafa ma gënoon a guider pour que ma ñëw fi, mooy que Njaareem laa dëkk. May itam may taalibe di murit, bokk ci waa kër Serigne Saliou Mbacké, muy sama buntu Serigne Touba. Donc daal daanaka Njaareem nga ma dëkkoon, Mbacké daal laa dëkk léegi, ndax liñ naan fa nga fekk baax fa la baax fekk ko gën. Ba suma soxna itam nekk ci di fi yëngatu, ma dugal ko ci politique, ba léegi ñu élire ko HCCT pour le compte de Mbacké. Elle est membre la ci conseil municipal bi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di continuer daal suñu liggéey, waaw.
Voilà, mu ngi noonu. Defe naa nekk jaar-jaar yi moom résumé nga ko ci diggante Mbacké ak Diourbel ginnaaw njàng mi. Bu ñu waxee tamit li nga xam ne nii moom mooy campement touristique, ñenn ñi naan hôtel ak yeneen tur sax yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di wax. Boo ñu doon différentiel, maanaam pour ñu mën a ràññeele lan mooy campement touristique, lan mooy hôtel ak yeneen xeetu tur yi nga xam ne ñu ngi koy woowee bërëb yu mel nii.
Waaw, jërëjëf. Loolu daa ci mën a tontu bu baax, ndax xam nga tourisme dafa am kàllaam ak boppam. Dafa am lu ñu naan un motel, am un gîte d'étape, am campement, am auberge, am campement, am hôtel. Hôtel nag dafa am sax ay hôtel yi dañuy rawante, ndax dafa am li ñu naan hôtel deux étoiles, trois étoiles, quatre ba cinq, ba hôtel de luxe, palace ak yëpp. Kon waaye campement nag, bu comme ci campement la ñu nekk, campement mooy foo xamante nii am nga foo fanaan te mën nga faa lekk, waaye luxe ba mu war a am, maanaam ay commodité, télévision, ay même salle de bain yi mën nañoo bañ a nekk ci néeg yi ak yu mel noonu. Ci confort bi daal ci la ñu rawante.
Loolu moo tax muy campement. Campement dañ fay ñëw rek nga camper, toog fa ab diir pour mën a dem. Maanaam li nga soxla, li nga war a soxla nag, lu ci nekk di nga ci am, dina am loo ci mën a am. Hôtel nag moom, ci étoiles yi boo gisee ñu di ko wax, mooy maanaam confort bi day nekk hôtel boo xamante ni néeg ba day am lépp: télévision, téléphone, coffre-fort ak loolu yëpp, li war a am lépp nga am ko ci néeg bi, ak restaurant bi itam nekk restaurant bu mag a mag a mag ak yu mel noonu. Loolu ak climatisation yeeg yooyu moo tax foofu la ñuy amee ay différence. Waaye fi mu nekk sax ci mbindum ministère du tourisme ci taxe yu bees yi sax, campement fi mu ne ñu ngi koy bëgg a dindi, dañ bëgg a ñëw directement ci hôtel. Ba bu yàggul sax ministère du bu bees bi, maa ngi koy remercier au passage, monsieur Alioune Sarr, envoyé na une commission de classification boo xamante ni bu du woon ak feebar bii ñu ngi doon def le tour du Sénégal. Ñëwoon nañu fi sax ñoom avant, heureusement, pour xoolaat li nekk fii, ndax hôtel, ndax fii campement bi boo ko seetee néeg yi daanaka moom néegu hôtel yi benn lañu, ndax Yàlla def na def naa ba néeg yi yëpp am nañ ay climatiseur, télévision am na, toilette yaa ngi ci biir, lal yu baax la. Bon, donc confort bi war a nekk ci chambre d'hôtel yëpp am nañ ko.
Boo xam ne am ngeen ko, waaye tamit li nga xam ne ni moom mooy fii ci Sénégal, hôtel bu ñu ko waxee ñenn ñi Dakar la ñuy xalaat wala yenn région yi. Ñu gis tamit ci yenn région yoo xam ne nekk nañ ci biir Sénégal am fa hôtel, nekk na loo xam tamit dañ naan est-ce que nekkul ay risque ndax na mu war a mel du ko mel.
Ok.
Noo gisee loolu?
Ah, kontaan naa lool ci question boobu, ndaxte hôtel barab la boo xamante ne ay gan a fay nekk. Ndax dinaa def benn digression rek ci ba nga xamante ni ministère yónnee na ma këyit won ma ni dañ koy joxe, te ma dem Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, waxtaan ceeg moom. Kàddu ga ma jëkk wax daf ma ni foofu de barabu gan la te gan ganale.
Serigne Saliou.
Waaw, ma ne ko joxaguñ ma ko, dañ ma koy war a dañ ma ko dig ko sumay moroom, def ci ay sart. Sart yooyu nag bu ku nekk tontoo ñoom ñu seet ka leen doy. Man nag Mbàkke bala maa tontu damay ñëw fii. Ba mu toogee diir daf ma ni ndax sart yi mën nga ko? Ma ni ko sart yi day ay bunt la, xam naa ko, waaye caabi yi yaa ko yor, su ma ñaanalee dinaa mën a dem. Mu ñaanal ma ni ma kon soo demee nga tontu. Bi mu waxee loolu nag, li ci am solo ci ma gën koo gën a jàpp, daf ma ni foofa de barabu gan la te gan ganale, ndax boo ko defaree bokk na ci liy aar Touba. Liy aar Touba lu am solo la, ndax ñi war a ñëw Touba bari nañ ci bokkuñu, te ñëpp mën leen a ganale biir Touba. Man noonu la ko daal déggee, ndax boo demee Makka, Medina nga fa, Jidda nga fa, Taïfa nga fa. Autorité yi ne ci àddina bi, ndax Makka gouvernement la am, autorité gouvernementale yi ne ci réew yi àddina bi, buñ dee war di daje, war faa daje, Taïf la ñuy dem, ndax Makka ku dul jullit doo fa dugg. Médine bu ñu sañoon aussi ñenn ñi duñ fa dugg, waaye Taïf wala Jidda ñeneen mën nañ faa dem. Kon gis nga sëñ bi bu ne bokk na ci lay aar Touba, maanaam am na ñoo xamante ni fii la ñu war a mën a nekk. Bu ñu amee lu ñuy waxtaanee Touba mën nañ faa dem waxtaanee ko, dellu si fi mën a am ab dal bu baax. Kon loolu la. Encore beneen problème bi tam li ma gën a poussé tourisme, nga xam ni bu dee Sénégal réew bi ñaari ween yi muy nàmpe pour dund, benn bi mooy tourisme. Kon loolu am solo la. Kon ca tourisme boobu mooy ñiy ñëw, te am nañ ñun alal joo xamante nii ñii ñëw moom lañu soxla, ndax mooy suñu cosaan, suñu aada ak suñu diine. Li ma mën a tuddee tourisme culturel et religieux. Te région de Diourbel bii bu ñu ko seetee tënk ko deng dong, gëstu naa fi ay gëstu yoo xamante nii ak magi cosaan yi, gis nañ ni région Diourbel patrimoine matériel ak immatériel am bi mu am, li mu am ci aada, li mu am ci ay cosaan, ay kër ak lépp, ak façon dundin ak façon col ak jumtukaay yi, loolu La gan gi soxla bu ñëwee moom lay seet ak di gëstu.
Voilà, pour ñu ñëw ci beneen question, maanaam gis nañ tamit ci li nga xam ne moom moo jëm wàllu hôtel, wàllu campement touristique ak yeneen xeetu tur yi nga xam ne ñu ngi ko koy tuddee. Ndaw yu bëree bëri dañuy jàng, am seen xam-xam daal di ciy màcc jëm ci hôtellerie ak restauration yu ni mel. Waaye bu ñu paree dañuy am jafe-jafe ngir fu ñu mën a defee ay stage, fu ñu mën a liggéeyee yu ni mel. Ndax fii nii moom loolu yéen a ngi koy bàyyi xel?
Loolu damay dellu ci politique bi nga xamante ni le président Macky Sall taxawal na ko, ndax Yàlla def na man mii di waxee yow nag maay directeur Kamba bi, waaye maay vice président de la Fédération nationale des offices et syndicats d'initiative et de tourisme du Sénégal. Donc structure bi nga xamante moo yore syndicat d'initiative yi yëpp, foofu laa nekk. Bi nga xamante ni xam nañ ni ñi jàng bari nañu, waaye ñi am métier bariwuñu, ci la jox des instructions moom gouvernement am, rawatina nag suñu rak, suñu jarbaat Dame Diop yore ko, ministre de la formation. Ca moom mi ngi ciy béy waaram lu mu mën di pratique appliquer li nga xamante ni le président Macky Sall moom la ci xalaat. Ndax léegi dañoo fexe ba léegi njàng mi méngoo ak liggéey bi nga war a liggéey yi. Ndax booy jàng togg rek, nekk ci wàññi ne la daggal lii, daggal lii, daggal lii ngay def, te xamoo foo koy teg, xamoo ñoo koy jox, xamoo noo koy joxee itam, mën ngaa jàng ba ni ar boo génnee, buñ la dugalee ci restaurant ni la yóbbu la ñi, doo xam nooy def. Léegi nag Dame Diop nag ni léegi pour bëgg nit ki mën a xam ak boo aussi boo jàngee, boo génnee sax mën a ubbil yow sa bopp sa restaurant wala sa bitig booy jaayee sa dara, mën a defal sa bopp. Léegi da ngay boole njàng ak jàng métier bi. Léegi ñu ni bu doon 10 waxtu nga war di jàng bis, mu ne kon 2 waxtu yi dong nañ koy jàng ci classe ba, 8 waxtu yi nañ koy jàng ci barabu liggéeyukaay ba, li naan une pratique. Ba ci loolu sax moom def na benn projet partenariat, maanaam li lënkaloo sunu organisation bi ñu bokk di Fédération des offices et syndicats d'initiative et de tourisme du Sénégal ak ministère am, pour que élèves yooyu nga xamante ñu ngi leen jógal ci centre de formation yi, bu ñu jàngee tuuti, ñun ñu mën leen a yóbbu ci hôtel yi, sunu membre yëpp ñu defa def formation, nga xam ne li nga jàng ci classe bi tuuti, boo dikkee di nga xam noo koy defee. Comme ça léegi boo génnee, hôtel bi dina la mën a jël, dina la xam, wala boo génnee di nga mën a ubbi sa yëfu bopp, wala nga def leneen, nga xam ni duutoo génn daal ak sa diplôme di taxawaalu.
Voilà.
Incha Allah.
Pour terminer, ñu nekk ci jamono joo xam ne coronavirus bi moom defe naa ne que moom mooy actualité. Ban message nga ciy lancé?
Ah, coronavirus bi moom dafa def di xam nga rek li naan xalam demoon na bay neex, ndax Sénégal président Macky Sall yóbbu na ko woon foo xamante ni mi mbas moom nekk loo xamante ni Yàlla rek ko man moo ko fi indi. Waaye nag itam Yàlla bi ko fi indi, ñu ngi ñaan mu jële ko fi. Te itam allure ba président Macky Sall nekkoon nag ak ñoom Dame Diop ak ay ministre Alioune Sarr, ñoom doon ci liggéey pour Sénégal lu ko gën a suqali, Yàlla joxaat leen kàttan bañ mën a eggale seen yéene. Coronavirus bi moom nañ ko jàppee ne rek mbirum Yàlla la. Ci li may lancé nag suma morom yi ak suma mbokki dëkk bi yëpp mooy li nga xamante ni gouvernement baa ngi ko ciy daj di ko joxe, docteur yeeg ñoom ñëpp ci ñoom vraiment lu nekk ñu ngi koy def, ñu di leen déggal, ñu di leen déggal. Te aussi bu ñu seetloo ku mel ne Sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, Yàlla na fi yàgg te wér, jël alal ju bari ju toll noonu def ko ci ba buntu kër boo fa demoon tey da nga dañ lay jox ay ndox, ay kii yëpp nga raxasu. Te dégg li nga xamante ni docteur yi ak kilifa yi wax nañ nu ko, ndax jàngoro la joo xamante nii nag garaaw na, waaye yomb naa moytu. Ci kaw dong mooy liñ lay aaye nuyoo yeeg nañ sol ay masque ak bu ñuy jaxasoo saa su nekk ak lool rek bu ñu ko defee Yàlla mën nañ cee jokk musal.
Jaajëf.
Waaw.
Voilà, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, monsieur Mbaye. Ñu bàyyi la rek nga joxe kàddu gu mujj gi.
Xanaa di leen gërëm yéen itam, ndax itam li yombul. Di leen gërëm ci li ngeen may occasion bi nii moo wax ci ak suma mbokk yi ak suma nawle yi liggéeyal ci tourisme, di dollee encourager suma ministre ak suñu ay président structure ñu mel ni Boubacar Sabali ca Mbour, ku mel ni Mamadou Racine Sy qui est le président du patronat du tourisme, nga xam ni boobu ba tey tëddatul, nelawatul, fu ne ma ngi fay dugg, mi ngi dajale nit ñi, di ku ne di góorgóorlu, ndax metti na lool lool lool, ndax dañ nekkoon ci biir saison touristique bi, ku nekk defaraat hôtel yi, defaraat kii clients yi. Am na ñoo xam dañuy ñëwoon dellu, am na ñoo xam ne waroon nañoo ñëw ci temps yi, yónnee nañ ay kayit ni du ñëwati. Loolu yëpp na nga gàddu ko, te ba pare président ni aussi nañ fexe ba ñi doon liggéey buñ leen dàq ca loolu yëpp aussi ànd nañ ceeg moom. Kon ku ci nekk boo liggéeyul it nañ fexe ba di la fay. Xam nga loolu metti na, waaye nag am yaakaar ak itam fekk président ci yéene jim am ci réew mi, loolu la suñu kilifa yi ñu itam ñoom Racine Sy ak ñoom ñëpp am ci réew mi, ba lam bëgg bu soobee Yàlla dañ ko ci di jàppale. Waaw, population bi dañuy ànd yéen, maa ngi leen di encourager parce que initiative yi initiative yu baax la, ndax bokk ndax luy jàllale ay xabaar, di jàllale ay wax, loolu itam lu am importance la, te ba baax na ci réew mi. Yal na Yàlla boole taxawu, jàppale nu ci, yal na Yàlla dolli jàmm ci réewum Sénégal bi, ñëpp juboo, ñi ñëpp am jàmm. Loolu daal laa ci ñaan. Jërëjëf.
Jaajëf, di la sant bu baax, di la gërëm, monsieur Mbaye. Di fàttali tamit mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan BFTV, ñu ngi woon fi nga xam ne moom mooy campement touristique bu Mbacké. Ci noonu ñu ngi sant bu baax, di gërëm suñu partenaires yi, ku ci mel ne Tuuti Frutti ak Mamou Rayana Shop, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaa ngeen jëf.